Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ni si yéenay suivre seen chaîne bi di VV TV. Ñi am mbégte ak contentement ci seqaat ak yéen seen jotaayu taxaw seetlu. Comme nin koy faral di defee rek, di jël ay sujets yu am solo, di si def ay leeral wala ñu siy def ay jàngat wala ñu siy def ay ndokkeel wala sax ñu siy félicité nit koo xamante ni si liggéey na lu am solo ci suñ réew mi nga xamante ni si moom rek lañ am. Tey jii tamit noonu lañ koy defee, jël ay personnages yoo xamante ni si lu rëy rëy lañ liggéey ci réew mi, te itam li nga xamante ni si télé yi ak rajo yi dañ see échec, ñoom ñu jël ko liggéey ci liggéey bu am solo bu rafet boo xamante ni si am nañ ci yaakaar bu baax a baax ni dina changer lu bëree bëri ci Sénégal. Buñ leen waxee loolu rek, xel yu bëri war na mën a dem fenn, ndax buñ seetloo ñi nga xamante ni si tey ñoo gën a taxawee ci soññi ndaw ñi, ñi nga xamante ni si tey ñoo gën a taxawee ci jàngal ndaw ñi, wan leen li nga xamante ni si moom moo tee seen réew avancé, wan leen li nga xamante ni si moom moo tee seen réew di xëccoo ci réew yu mag yi, bokk ci ñi nga xamante ni si dañ leen di tudd ci àdduna bi, ñi nga xamante ni si moom moo tee Sénégal nekk réew moo xamante ni si réew mu naat la nekk, population bi di dund comme ni ko waree, ku nekk doo am benn jafe-jafe. Loolu lépp ñu koy indi ci terrain bi di ko wan ñi nga xamante ni si ñoom lañ ko war a wan, ba ndaw yu bëree bëri mën see jànge, mën a xam fu ñuy teg seen tànk pour ëllëg ñu mën a teete seen réew, pour ëllëg ñu mën a taxaw seen réew, pour ëllëg lépp loo xamante ni si manqué na seen réew ñu mën ko fee indi. Ñooñu nag dafa jot tey ñu teg leen ci table bi, jaajëfal leen. Bu ko defee ñeneen ñi nga xamante ni si ñoo nekk si yoon wi wala ñi nga xamante ni si ñoo si waa nekk, ñu gën a am pëseef, gën a xam ne lii ñu nekk moom mooy dëgg, gën a xam ne kat lii kat ci la ñuy nawee nit, lii ci la ñuy taggee nit, ñu gën see mën a pëseefu. Vidéo bi ñuy def nag, bëggun si kenn ku ñu félicité wala kenn koo xamante ni si dañu ci vi suñuy vidéo wala kenn koo xamante ni si dañ ci fësal suñu bopp wala ñu si feeñal suñu bopp, waaye dañoo gis ni lu war a def la, te buñ ko defee tamit dina nekk ak soññee ci ñi nga xamante ni si ñoom ñooy ñëw ci ginnaaw. Danañ gën a farlu, danañ xam ne kat ñii li nekk ñi ngi leen di bàyyi xel, ba bu ko defee dinañ ci mën a sóobu. Ndax buñ xoolee Sénégal, taxawaalu gi ak wayeeg fecc yi, li ko tisaare lépp mooy benn ak ñaare si daan nekk, ñu leen di félicité, di leen jox ay ndombay rëy rëy ci réew mi, di leen fesal ban fes ba mu yàgg ñu bëree baree bëri jàpp ne loolu moom mooy dëgg, loolu kat moom moo war a woy, loolu kat moom mooy yoon wu baax yi, ñu bëri doog see soobu. Tey jii nag buñ gisee ñoo xamante ni si danoo nekk si yoon wi, Sénégal ñor leen, ñuy def ay liggéey yu am solo am solo ngir Sénégal, ñooñu dañ leen war a ndokkeel, war leen a teg fu raw a raw fi nga xamante ni si moom la ñi nga xamante ni si ñoom ñooy fesal seytaane di teg ñooña, ñu teg leen fu ko raw a raw ba nga xamante ni si lu weer wi tàkk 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 tàkk, bu jant bi ñëwee kenn dootu ko gis. Kon jàpp na ni ñi nga xamante ni si ñoom ñooy liggéey liggéey bu baax bi, di xool avenir du Sénégal, di tabax lu baax, di wax ay wax yu baax, di conseil ndaw ñi ay conseil yu baax, di leen wan yi nga xamante ni si moom moo leen tee dem, di leen wan tamit yi nga xamante ni si buñ bëggee àgg ci la ñuy jaar. Kon ñooñu leen war a fësal, di leen ndokkeel, di leen wane fu nekk, te itam mu nekk loo xamante ni si kenn bañ see xool intérêt, kenn bañ see xool dara, te nga xam ne ku nekk sa warteef la pour nga fësal ñi nga xamante ni si ñoom la ñuy waaj a wane fii ngir seen liggéey yu rafet ci Sénégal. Donte nag mënoon nañu jël ay yeneen sujet, domaine bu ne mën nañ fa jël ay personnes yoo xamante ni si buñ leen wanee fa nekk ña ngi fay liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni si war nañ leen see jaajëfal, war nañ leen seen ndokkeel, war nañ leen a wan sénégalais si ban xam ne ñii kat liggéey yu am solo la ñuy liggéey, comme ni que ñoom Xalaat TV di defee. Ndax jàpp naa ne fi mu toll nii Sénégal dafa toll foo xamante ni si youtubeurs yi war na noo nekk benn, ñeneen ak ñeneen, ku nekk domaine bi nga nekk yaag say moroom war ngeen cee nekk benn, ngeen dara di leen ngeen di bañ a réeroo, lépp ngeen koy teg ci table bi di ko waxtaanee, bu ko defee Sénégal mën a jag. Ci loolu la ñuy woo nit ñi. Moo tax toujours lépp lu man ci encouragé ñi nga xamante ni si ñoom ñooy youtubeurs yi ak ñeneen ak ñeneen dinañ ko def. Kon incha Allah vidéo bi dafa nekk loo xamante ni si bu gàtt lay doon, ñu jagleel ko ñi nga xamante ni si moom mooy youtubeurs yi, comme ku ci mel ne ñoom Xalaat TV ak ku ci mel ne ñoom mag bi ak ku ci mel ne Zal ak ku ci mel ne ki nga xamante ni si moom mooy Fallou ak Wesow. Ñooñu nga xamante ni si tey, comme ni leen Xalaat TV tuddee woon rek, ñu am pëseef lan. Tey itam nekkul loo xamante ni dañoo jékki-jékki rek di wax, mais dañ leen di topp ku nekk di xool yenn faay yi nga xamante ni si nit ñi ñi ngi koy def ak yow sa rôle fan nga taxawee. Donte ñoom am na si ñoo xamante ni si comédien moo leen tax a jóg, mais seen comédien dañ ko limité, xam nañ li ñu war a def ak lu ñu war a def. Te toujours lépp lu ñu xam rek loo xamante ni si dafay jëmal réew mi kanam, loo xamante ni si dafay défendre Sénégal, dafay défendre suñuy aada, défendre suñuy diine, ñoom dañ siy taxaw bu baax a baax. Kon ñooñu dañoo yeyal jaajëfal.
Ndax comme lan waxoon rek, bu fekkoon danoo jiital seen bopp ci réew mi, lu nekk mën nañ koy def ngir seen intérêt bopp. Waaye ñoom danoo nekk ñoo xamante ne si danoo jiital réew mi ci seen bopp. Moo tax toujours lépp lu ñëw dañuy njëkk a xool intérêt réew mi, intérêt population bi, ba xam lan lañ ciy am ak ndax dana leen gaañ. Bu fekkee loo xamante ne si luy baax la si ñoom, ñu dugg. Bu fekkee tamit nekkul loo xamante ne si baaxut si ñoom, ñu génn si. Te loolu fi mu toll nii dafa jot ndawi Sénégal yépp xam loolu, ndax am réew moo gis mu dox, dafa amoon ñoo xamante ne si danoo volontaire ngir jox seen bakkan réew mi, ngir seen lépp ñu jox ko réew mi. Ñooñu parewuñu woon ngir gagner dara si réew mi. Ba comme bu jëlee exemple rek ci Xadaafi, lu ci bëree bëri li nga xamante ne si moom mooy ñi woomaloon ñi nekkoon si kaw, da daan teg ay daan yu métti seen kaw, comme di leen fayeeku courant bi, fayeeku yu tar yoo xamante ne si daanaka ñoom ñooy fayaaleel ñi nga xamante ne si ñoom ñooy faqiir yi nga xamante ne si danoo ñàkk. Ñi nga xamante ne si danoo ñàkk, ñu si bëree bëri seeni fay dañ ko daan wàññi, wala ñi nga xamante ne si ñoom ñoo féete kaw, ci ñooñ la ñuy génnee fay gi, ndax liñ leen di fayee ko dana nekk loo xamante ne si danañ si mën a jëlaale li nga xamante ne si moom mooy faqiir yi. Kon loolu mooy dafa jiital intérêt population bi ci intérêt boppam. Ndax jàpp naa ni man sama personnalité, jàpp naa ni ay millions millions moom nit moom doyewu ko dara, ndax yàgg yàggam da ngay dee te doo ko jeexal. Ay milliards yi milliards, surtout nag nga dajale loo xamante ni si ay milliards milliards la. War na noo xool noo xamante ni si ñun ñëpp dinañ dund dund ko baax, ñun ñëpp ku nekk di nga dund si jàmm ak salaam, ñun ñëpp ku nekk di nga nekk si jàmm ak salaam. Sénégal mën a avancer, Sénégal mën a jug, mën a dem fo kawe. Boobaa ñun ñëpp dana nekk ñoo xamante ni si jàmm ak salaam dañuy dund te kenn du am jafe-jafe. Mais bu kenn rek bëggee jël neen yëpp daat koy boof, bu boobaa dana am yoo xam ne dafay yàqu, ndax lépp du xaj ci fi nga xam ne moom mooy ronam. Kon ku si nekk war nga yaatal, partager, ku nekk nga jéem a jox sa morom mu boofal la leen, bu ko defee dina mën a tojtal tojtal bu jaar yoon boo xamante ni si lépp leen bëgg dana jaar yoon. Te danoo gis ni ñii nga xamante ni si ñi ngi leen di wax ci yoon woowu lan nekk, ndax ku ci nekk yaa ngi yaatal sa morom, di partager ak sa morom. Ku nekk lépp lu sa morom def ci lu baax nga félicité ko, fesal ko, soxor nekku ci, iñaan nekku ci. Kon loolu bu ñu leen gisee dañ leen a war a félicité, di wax sénégalais yëpp ñu félicité leen. Te itam di ci woo ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw, nekk ay youtubeur, ñu dikk ci li nga xamante ni si moom la ñuy nekk. Ku nekk domaine bi nga nekk mën nga see defar sa réew, ndax bëri na yu bëri yoo xamante ni si nekkul lu bon, mais nin koy utiliser moom moo bañ. Ndax comédien bi am na ñoo xamante ni si tey ni ñuy def da nga leen di tàyyee seetaan sax, mais ku mel ne mag bi ak ñeneen ñi si des ñëpp, ñoom zaal, mën nga leen a seetaan ba pare te doo si gis dara lu ñàkk fulla loo xamante ni si tey dina tax yow ëllëg doo sawar ci ay vidéo. Ndax ñun doxuñ ci yooyu, te itam amul intérêt ñuy topp ñoo xamante ni si liñ lay jox baaxut wala liñ lay jox mënoo see jariñu. Moo tax toujours bu ñu leen dee topp yenn saa yi dinañ xoolaale seen liggéey bi ñuy def, liggéey bi ba xam mi ngi jaar yoon, te itam dinañ xoolaale tamit ba xam li ñuy def ñi ngi ciy sóoraale sénégalais yi. Ñun loolu la ñuy xool si ñoom. Te itam nin koy seetloo noonu tamit naka ñeneen ak ñeneen di seetloo ci ñi nga xamante ne si moom mooy Sénégal, ndax loolu ku nekk daf laa war, da nga war di gëstu sa réew, ku nekk la muy yëngu nga xool ba xam kii kat mi ngi koy teg si yoon, mi ngi siy sóoraale sénégalais yi, ndax lii mën na yàq réew mi wala mënul yàq réew mi. Bu ko defee réew mi dina mën a jëkk. Ku leen bëgg a wax lépp mooy dañuy félicité ñi nga xamante ne si ñoom ñooy suñuy mbokk youtubeur, te itam di liggéey liggéey bu am solo, ñoom Xalaat TV, ñoom Zal, ñoom Fallou ak ñoom mag bi ak ki nga xam ne mooy Wesoo, nekk ñoo xamante ni si tamit ñu am positif lañ ci li ñuy nekk, di wax sénégalais yëpp ñu jàppale leen bu baax a baax a baax, te itam di leen partager seen vidéo, di leen j'aime, ndax loolu moom moo leen di dimbali, moom mooy dimbali tamit ñi nga xamante ni si yegsi wuñ woon ci vidéo yi wala gisuñ ko woon ñu mën see jot. Kon looloo nekkoon vidéo tey bi, di jaajëfal suñu mbokk youtubeur yi nga xamante ni si ñoom ñoo des te tudduñ leen. Liggéey yi bëri na torop, waaye buñ bëggee lim lépp ci vidéo dafay yaatu. Kon ñu ngi leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ci yeneen vidéo.